Aleykum oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Georges, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf oustaz, tey loo ñuy baaxee ci yóbbalu alxames gi?
Waaw Georges, li may baaxee ci yóbbalu tey bi de mooy ñett yu nga xamante ni ab ku gëm Yàlla waru koo ñàkk. Bu njëkk bi mooy ku Yàlla defal xéewal, lépp loo def lu dul sant Yàlla te sàmm xéewal ba, yaa ngi koy yàq. Xéewal nag, ku ko bëgg a sàmm, Georges, da nga koy sàmmee ragal Yàlla. Ñaareel bi ci yi ñuy dénkaane, Georges, mooy ku nekk ci jafe-jafe, li mu war a bàyyi xel di ko woo boroomam mooy di wax laa hawla wala quwwata illa billah, laa hawla wala quwwata illa billah. Ku nekk ci jafe-jafe rek del def loolu. Bi ci mujj nag, Georges, mooy nit bu fekkee dafa yëg ni wërsëgam dafa néew, wàññeeku, mu yëg ni li ma daan jot jotatuma ko, na saxoo astaghfirullah. Kon ñett yaa ngoog: di sant Yàlla ci lim la defal, di ko woo wallu ci laa hawla wala quwwata ci boo jàqee ba noppi, di astaghfirullah ngir say bàkkaar, Georges.
Leer na oustaz Mor Thiam, jërëjëf. Beneen yóbbal ëllëg aju.